Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëf.
Bëgguñu itam dara, bëgguñu kenn ku dul yow, te yow rek la ñuy fuglu. Ku ñuy jëflanteel itam, yow la ñuy fuglu ci moom. Ñu la bëgg itam, ñu ngi nii jaam ñoo xam ne bu fekkoon ne mbëggeel dafay reye, mun naa ne ñëpp jeex nañ. Waaye nag rey gi muy rey moom, kooku bàyyi moo ko maye, te rey googu rey na ko ñuy ñëpp toog. Te mooy lu Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne muutu xabla an tumuutu, dee leen balaa dee di ñëw. Bàyyi ñëw nañ pour ziar la. Jaam nag su ñëwee ci kanamu sangam, amul droit gaaral dara, waaye nag ci tedd ngaay sang bi ci la ko Yàlla di garantele, ci lay xéegee ci bépp maqaama boo xam ne sang bi mu ngi foofu. Baay moo ñu ko jàngal ci diiwaanam ba: wa xesul habdi xesu maliki fa tawxa yaminil kawni habdan musawada. Loolu la Baay wax. Baay mu ne jaam bu fekkee da nga ko fekk mu tedd, jaam nga fekk mu sol yére yu rafet, nga fekk mu yore portable yi xew ci jamono, nga fekk mu dëkk ci étage, mu ne jaam boobu jarul sax nga koy yéem. Lan moo tax? Parce que xesu maliki yi bi moo tax. Xam nga, damay joxe exemple toujours di wax ne xaj boo ko rombee ci kaw étage mu dëkk fa, bul yéem xaj bi. Ki dëkk ci étage bi moo tax xaj bi am martabay dëkk foofu. Ñun nag say xaj leen. Yow yaay nga xam ne la ma waxoon ca Dakar: yaa ayyuhallazina amanu iza nudiya li salaati min yawmil jumaa fas'aw ila dhikrillahi wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Jumaa bu xasee taxaw, bis jumaa, jàkk yëpp dañuy tëj. Moo tax bàyyi ñun suñuy jàkk yëpp tëj nañ ko. Jaay dañoo jaay suñu juddu, dañoo jaay suñu askan. Alquran sax wax na ne falaa ansaaba baynahum yawma izin yatasaaluun faman saqulat mawaazinuhu fa ulaa'ika humul muflihuun. Ñooñ li tax buñ demee yawmal xiyaam duñ fa laajte askan, parce que ñu ne wa man saqulat mawaazinuhu, su fekkee sa peesewaay diis na, fa ulaa'ika humul muflihuun. Moo tax ñun jaay nañ suñu askan, jaay nañ suñuy baay, jaay nañ suñuy yaay, jaay nañ suñu aduna, jaay nañ suñu àllaaxira, fase nañ lépp. Waaye nag ñu takk la yow baay, wala boog yow nga takk ñu, def ñu lu neex ci yow. Damaa wax ne jumaa bu fekkee ne ubbi na, jàkk yi dañuy tëj. Jumaa ci sariatul islaamiya, boo jàngee rek, fekkee jàng rek Laxdari, téere bi ci topp muy alxusmaa yi, dañ lay jàngal ne 12 nit moom ngay am ci dëkk nga doog a am droit saxal jumaa, jumaa ji sax ñu koy julli. 12 ak imam bi muy 13. Baay Usmaan nag ci mois de décembre la juddu, te décembre moo jàpp 12, te 12 yooyu muy 12 yooyu noonu, at bi ci lay dawru, muy fukki weeri at ñaar. Yal na Yàlla may ñu dégg. Ñun Baay Usmaan watu luñ la maqaama de, waaye li la Yàlla may la ñuy waxtaane. Li am rek ñun loolu la ñuy wax. Fukk yooyu ak ñaar ak imam bi. Imam bi moom mooy ki taxaw ci minbar bi, te imam boobu moom moo nekk nii. Wax naa ne at mi ci fukk yooyu ak ñaar lay dox. Alquran sax wax na ne inna iddata shuhuuri inda llaahi isnaa ashara shahran fi kitaabillahi minhaa arba'atun hurumun zaalika diinul qayyim. Weer yi seen lim 12, waaye nag ñu sette ci ñeent. Ñeent yooyu noonu dañoo xaraamal xeex ci, dañ ci xaraamal xare yëpp, dañ ko ci bàyyi, dañ ko ci aaye ci ñeenti weer yooyu. Waaye nag ñeenti weer yooyu soo ko bëgg a dégg, demal ci suratu Muhammad, te maqaamaay suratu Muhammad moom la ñuy màggal tey, muy Baay Usmaan moom la ñuy ziar. Masalul jannati allati wu'ida al muttaquun fiha anhaarun min maa'in xayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yataxayyar ta'muhu wa anhaarun min xamrin lazzatin lissaaribin wa anhaarun min asalin musaffan wa lahum fiha min kulli samaraat wa magfiratun min rabbihim kaman huwa xaalidun fi naar ba aaya ba jeex. Waaye daal ñi nga xam ne ñooy ñi ragal Yàlla, al muttaquun, te bàyyi ba muy firi muttaqi, ba mu koy firi dafa firee na Seexu Tijaan yi waxoon ne kooku mooy sufiyanke. Bàyyi ba mu koy firi ci Jawaahir Rasaa'il loolu la wax: ijtinaabu nawaahi bi zaahir wal baatin. Waaye nag Cheikh Tidiane dafa waxoon min haysu yarda laa min haysu tarda. Moo tax ñun amuñ lenn lu ñuy bëgg lu dul na yow Baye Ousmane li nga bëgg. Ñu ngi lay ziyaara. Su ma toppee wax yooyu noonu, danaa ko topp ba mu gën a guddi, te fekk li ma ci namm nag sew ne yooyu noonu nga xam ne moo ñeenti weer yooyu noonu, min maayin xayri aasinin, ndox boo xam ne du soppeeku, du nax, wa anhaaru min labanin lam yataxayyar taxmuhu, ak soow boo xam ne caf ko gi du soppeeku mukk, lim saf rek lay saf, wa anhaaru min xamrin lazzatin li zaaribiina, ak sew ne boo xam ne sàngara la, waaye dafa neex lool ci ñu koy naan, bokkut ak sàngara bii nag gars yi di naan di sënk. Wa anhaarin min xasalin musafan wa lahum fiihaa min kulli samaraat, ak sewnde boo xam ne lem la. Dëgg-dëgg sewnde yooyu yëpp ñun ñu ngi ko naanee ci Baye Ousmane mi. Moo ñu nandal weer yooyu, waaye itam moo ñu nandal sewnde yooyu. Baye Ousmane, ñu ngi ñaan Yàlla nga gudd fan ci alam bi. Sa gudd fan rek mooy njëriñu alam bi. Waxoon naa fi deew ne daaw ne man de pare naa tey tey, bu la neexee ma dee léegi, du ma fanaan. Donte ne bu fekkee 100 at laay dund, te xam nga inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimmaa ta'udduun, su fekkee loolu la ñu lim, kon man sama 100 at benn fan lay doon ci Baye Ousmane. Su fekkee 100 at laay dund te bu ma dee tey tey mu nekk benn fan ci yow, yokku ci sa dund, pare naa, naa dee tey. Aw ma sax lu mu fi so, aw ma benn soxla bu mu fi def. Te yaakaar naa mbokk taal bi foofu lañ taxaw. Cheikh Ibra Fall, ñu ngi lay ndokkeel. Mbokk taal bi bu baax la, ku bëgg Baye Ousmane, boo xam ne ñi mu yar ñëpp ci loolu la leen yar, ñi ko xam ñëpp ci loolu lañ ko xam. Baye Fallu Baye Ousmane la. Ba muy joxoñ Baye Ousmane boobu xamul sax luy diine islam, xamul sax luy tarixa. Waaye nag Yàlla moom mooy defalee noonu. Taarix day répété wu pour ñu mën a xam lan moo tax. Tuddee na ko ay mbokk taalibe yu baax ñu demee ne yaayu al muqaddamul baraka Bayda, yaa Ayda, mu ñëw def délégation ànd ak mbokk taalibe yëpp. Mbokk taalibe yi jugee nañ fu nekk, ñii jugee nañ Dakar, ñii jugee nañ Kaffrine, ñii jugee nañ Thiès. Waa Thiès taalibe Baye commando yi maa ngi leen doon présenté léegi. Oto lañ andi ànd ak soxnaam ak yeneen i mbokk taalibe. Waa Kaolack ñëpp mobilisé wu nañ ñëw. Loolu yëpp mbëggeel la, du leneen, mbëggeel rek la. Salaamaaleykum wa rahmatulah, qadru miqdaar azim. Jërëjëf Baye Ousmane Dieng, jërëjëf Baye Ousmane Dieng, jërëjëf Baye Ousmane Dieng.
Jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass. Ñun ñëpp àndandoo wax ne jërëjëf Baye Ousmane.
Jërëjëf Baye Ousmane.
Dégguma dara de, nañu wax jërëjëf Baye Ousmane ci kaw.
Jërëjëf Baye Ousmane.
Jërëjëf Baye Ousmane ci kaw. Alhamdulilah rabbil alamin. Ñëwaat nañ ci barab bu tedd bu sell bi muy Daaru Salaam, di kër ak jàmm. Ku fi ñëw am jàmm ci maqaama, ci xaal, ci martaba, ci xam-xam, ci wërsëg, ci bépp anam, ndax fii mooy Daaru Salaam, maqaama la, du xaal. Di wax rek ne Baye Ousmane, ñu ngi lay ziar, di la ndokkel ci weer wu màgg bu tedd bi nga xam ne mooy weeru Seydi Tidiane radiyallahu anhu, nga xam ne mooy sang mbooleem wali yi ak xutbu yëpp. Di wax rek ne muy weer bu màgg a màgg a màgg, chaque at rek ñuy ñëw di la ci ziyaara, ziyaara boo xam ne xamut fu mu yem, di la ziyaara ngir ziyaaru xel. Xel yi sujjóot nañ, xol yi sujjóot nañ, yaakaar yi sujjóot nañ, jëmm yi sujjóot nañ, roxo yi sujjóot nañ, aajo yépp sujjóot nañ, mbooleem xarakaat yi ak kaahinaat yi lépp sujjóot na. Ñu ngi ñaan ndollal bu baax a baax a baax saa su nekk, ndax tey buñ gisee sa jëmm rek am nañ tëbb boo xam ne ba daay man dootul dagg ba pencam Yàlla. Te dëgg-dëgg yaa ne kenn du la xam àdduna, kenn du la xam alaxira. La Cheikh Tidiane waxoon: maqaama maktumin an kullil wara siwa nabihin ma wara wara. Maqaama la boo xam ne moom Cheikh Tidiane, ku dul Yàlla ak yonent xamu ko. Nëbbu nañ ko mbooleem xutbu yi ak wàll yi ñëpp, nëbbu nañ leen ko ak malaaka yi. Kon nag ku dul yonent ak Cheikh Tidiane xamuloo maqaama boobu.
Kon nag borom maqaam boobu nga xam ne moo wax ne xaddama yaataani ala rahbati kulli waliyan min aduna dama ila nafsi fi suur, teg naa sama ndëgguy ci baggu bépp wàllu Yàlla li ko dale ci Aadama ba bufta di wal. Kon kooku kenn du ko xam àdduna te kenn du ko xam alaxira. Uskuruni yaa ulul albaab. Kon nag ñun dañoo kontaan lool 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 lool, ndax buñ deful li gorewuñu. Dañoo war a, ndax sëriñ la boo xam ne romb na sax sëriñ, waaye noonu rek lañ ko mën a waxee. Ñu nekk ay ndaw, bu ñëwee këram, ah, ñun day dof lañu doon wooyee, ay dof lañ, ki ñu topp danañ sànku, waaye ñooñu doon ko wax tey ñooy ñëw tey ñun ñuy faj seen aajo. Kon ak grâce Baye Ousmane, bu ñëwee këram mu génne ak kalpeem am jënd leen ataaya. Sëriñ bu lay jëndal ataaya ngay naan, loolu amul ci ñu njëkk ci ak ci ñu mujj. Kenn la sëriñ buy jël njëlam di la jox ngay lekk di naan, di la jox dépense, di la fayal luyaas, di la ngénteel. Non, loolu amul fenn. Sëriñ boo xam ne boo feebaree mu faj la, soo ñàkkee mu dimbale la, Boo xamut mu xamal la.
Man taalibe Sëñ Tuubaa laa. Moo ma tàggale añ ak reer. Du ma ko jëbal. Ba ma ko joxee dama kaa bañ. Mu la ngay maye du ma maye. Moom kër gi laa dëkk. Fii laa toogoon léegi.
Kon dëgg la, moom feeñuwaay Cheikh Tidiane la.
Moom moo ne ma naa la dogal añ ak reer. Ma ne ko añ bi reer ak añ baax na, defal añ rek, defal añ rek. Ba chaque jour dama ko indi sama kër. Fii laa dëkk, fii laa dëkk, fii laa dëkkoon. Man taalibe Sëñ Tuubaa laa.
Feeñuwaay Cheikh Tidiane la. Kon feeñuwaay la ci jotaay bi buy dëggal.
Damay dëggal de.
Loolu wér la.
Damay dëggal leeral.
Moo tax sëriñ bu mel ni moom kenn gisu ko fenn.
Amul de, amul de.
Li nekk ci ñun ñëpp moo ko def ci ñun. Kon suñu goree dañoo war di am ay soxna yu bari, di jur doom yu bari di ko ko tuddee, di jël suñu alal di ko ko jox, di jël suñu doole di ko ko jox.
Mais dama koy jox mu bañ.
Dégg nga, lépp lu ñu am dañ ko ko war a jox toog, ndax loolu njëriñ la, ndax ñun lim daan def ci ñun.
Ah, mais dama koy jox muy bañ.
Kon nag li bàyyi wax ci bayit bi rek, alawtul bihaara zahiraati wa innani alawtul xurra wal mutna balxal jibaala alum ridal baari bi nusratu duni wa ubrizu li jili jadidu misaala. Kon jànguñu de, waaye nag Baye Ousmane jëmmi mbonaat la. Bu ñu xoolee rek danañ wax luñ bëgg a wax. Moo tax ragaluma benn fóore ci téere wala ci xadis wala ci lenn, ndax li may wax man dama wóolu ki ma àndal. Doy na ma wéeruwaay, doy na ma wasila, doy na ma lépp. Moo tax aw ma dara lu may tiit. Lu taxaw sama kanam féer la nga jaaxaan, ndax doole Baye Ousmane rek nag. Kon nag bu waxee ne alawtul bihaara zahiraat, li Baye wax mu ne kawe na mbooleem géej yi aji dusu bay fóor. Kon martaba yooyu yëpp jox na ko suñu sang bi, ndax daje naag ay kàng fóore fu ne di leen dërmel ci seeni téere ak ci seen xadis. Lu waral loolu? Ndax sampam Baay Ñas la. Fépp fu mu wale rek daan na fa. Kon xam-xamam ak képp kuy dégg Baye Ousmane, Baye Ousmane, déggoo Baye Ousmane noonu rek ci hasard. Da ngaa dégg Baye Ousmane ci xam-xam, ci xaal, ci martaba, ci jikko ju rafet, ci mbaax, ci bëgg Baye Ñas.
Baye Ba lu baax defu ko, lu baax defu ko.
Waaw.
Lu baax defu ko, lu baax defu ko.
Moo tax mu ne alatul qurra wal mudna. Bàyyi mu ne kawe naa mbooleem xur yi Xur yi sax kawe naa leen. Mooy ñi nga xam ne tey dëkk yu ndaw yi, xur yi sax kawe naa leen. Ñu jàng ci xam-xamu sharia sax, mu ne ñooñu kawe naa leen. Te lan moo tax ñun ñi nga xam ne tey jànguñu, waaye mufti sharia yi dañ leen di ndërmel? Ndërmel naa mufti sharia ba tàyyi. Loolu lépp ak grâce Baye Ousmane rek nag.
Ah, baax na, la baax na baax.
Loolu moo ko def ci ñun.
Ah waaw, na baax.
Naalutu xuraa wal mut na, mu ne ak dëkk yu mag yi kawe naa leen. Moo ñi nga xam ne dañoo am xam-xamu sharia ba koy jàngale, defaru ba ci defare, ñooñu sax kawe naa leen. Martaw boobu mi ngi ci sang bi.
Baax na, lu baax la def.
Mu ne balxal jibaala, ak ñi nga xam ne dañoo am xam-xamu sharia ak aqiqa ba samp ba dëgër, mu ne ñooñu sax kawe naa leen, man Cheikh Ibrahim. Waaye nag suñu sang bi, xool ko bépp réew, yaa ngi koy dégg bépp réew te tànkam dëggu fa. Kon wilaayatul akbar la, wilaayam bi dafa wër. Boo demee ba France, ba Amérique, ba Espagne, fu ne, ba Mauritanie, Fuuta, demet demet demet, foo dem rek da nga ko fay dégg.
Wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke ma yaakaar baax la woon. Su ma déggee moom.
Moo tax mu ne alu muridal baar yi lu ñu sol guddi. Kon nag drapeau l'islam bu ko bàññaanee pour yëkkati ko ci loxoom, grâce jëmi Baye Ousmane. Saara gi ni meloon rek mara di taali ci ay fo, ci ay caaxaan. Mais tey kër gu ne la fa baax génn na topp Baye Ousmane. Baye Ousmane bi muy sol noir et blanc, foofu may luus yor kaanu laamam boobu guddi, maa ngi tëdd ci pono buntu këram, muy wëndeel yat bi di ko def nii, benn baaraam bi def nii yat bi nii.
Waaw, maanaam doomu aadama kenn ku nekk bëgg bëgg.
Muy wëndeel yat bi naan bëgg naa saara, kër gu nekk la fa gën nga génn topp si bàyyi.
Maanaam doomu
Dégg nga? Kon nag loolu muy wax saara, lépp lu fi gën nga génn te wuy si Baay Ñas. Moo tax saara tey ñëpp nangu nañ gàmmu Baay Usmaan. Bu ñëwee, kenn ku ne bëgg nga ay gan ñëw sa kër, kenn ku ne bëgg nga am ak ñun affaire. Loolu dëgg la. Moo tax mu ne al muridal baari li nusratu diini wa ubrizu li jiili jadidu misaala. Kon wa ubrizu li jiili jadidu misaala, bàyyi mu ne man ndaw ñi dama leen indil man Cheikh Ibrahim lu moderne, maanaam lu mat, lu mat la ñu indil. Moo tax ñun ñëpp kenn ku ci nekk ci ñun, ñi ay sàcc lañ woon ak ñi ay agresseur, ñi ay tuxkat, ñi ay fenkat, ñi ay naankat, ñu bëri ci ñun dëng, bëgg xeex, bëri problème. Kenn ku ci ñun xam nga yow yaay kan. Mais tey buñ toogee fi di yor micro di jaar ci yenn baat yi, foog nañoo jeexal téere wala dara. Ak grâce jëm Baye Ousmane la, defaram bi moo rafet rek. Nguur la, nguur day fekk lu dee weñ wala sax wala leneen, mu jël la dugal la néegam, defal la ba comme nga mel ni moom. Thierno Assane Deme mel na ni Baye Niass teg teg ci lépp, te telewul Baye di fardu. Kon yal nañ mel ni Baye Ousmane ci lépp. Ne leen amin. Nañ ko mel ci lépp, ndax jikkoom gi rafet na, mbaaxam gi, tabeem gi, taaram bi, yëreem yi, dàllam yi, lépp daf wax daan yotu la. Day wax ak yow. Ah, man de day wax ak man, xaw ma kan nag, man moom day wax ak man lu leer nañ. Waaw, kon nag ñu ngi sant yaa Ayda, moom ku baax la. Dañuy waxtaan WhatsApp, di waxtaan ci tey xam-xam. Meeru Soufiane la, meeru Soufiane laa koy wooye. Waxtaan maa ngi moom WhatsApp di waxtaan. Ndeysaan, moo duggee gis vocalam, liir, tontu ko, ñuy waxtaan. Moom sama yaay la, bu baax la. Waaw, yàgg na maay bàyyi daaw de mais kabato bi dem fa, xam nga rek ñuy waxtaan ci xam-xam bay tegante dënn bay bëgg a xeex, te loolu lépp bëgg xam-xam rek. Waaw, mais xoolal loolu, kóllëre boobu mu ngi dox ba tey. Suñ gisantee, ku nekk day gis sa morom comme seetu sa morom, bëggante.
Ñun ñëpp nañ bëggante, jàppante, di ndokkelante, di dimbalante. Loolu la Baay Usmaan bëgg. Nee na benn taalibe laa bëgg. Yàlla nañ nekk benn taalibe boobu ba daay man te ko bum dagati. Waaw, di nuyu Kumba soxna Biraan, moom it bés bi bokkoon na ci ñi ñu ko jagleel. Yal na Yàlla fayanteeg moom ci lu baax ak Baye Commando ak ay taalibeem yépp. Waaw, di nuyu sama ñaari soxna yi, yal na Yàlla barkeel leen, kontaan naa ci ñoom, macha Allah. Di nuyu mboolem waa koñ bi tamit nga xam ñoo jugee fële ñëw ba fii. Waaw, jàpp ci liggéey bi fële, añ yeeg reer yeeg yëpp, ñëw ndokkeel si ma fii ak Baye Aliou Tine, Baye Fall bu mag bi, maa ngi koy ziar, bëgg maam Cheikh Fall. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex. Moom it kër ga la yendu, ñëwaat yendu si fii. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Ak taalibe yi jógee ko Mbuur, ñu jógee ko ba Dakar, Baye Jaw ñu ngi lay siyaar, dégg nga, Baye Daouda, Baye Cheikh, ñëpp bàyyiwuñu kenn, kenn ku ci nekk rek ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel, ñu jógee ko ci barab bi fasante ko. Yàlla na Yàlla fay leen ci barke Baye Rabbi. Mbokk taalibe yi waa Mbuur ak waa Paas waar ñëpp ñu ngi kontaan di sant di leen gërëm. Yàlla na Yàlla fayanteeg yéen ci lu baax. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Jërëjëfe Baye Ousmane.
Hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Ya himmati Baye Ousmane, uhdiri lana bi haazal mahdari wal ta'ti fi bi nasratin ta'ti lana bi safar. Jërëjëf Baye Niass.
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 Jërëjëf Cheikh Hassan Deme.
Jërëjëf Cheikh Hassan Deme.
Jërëjëf Cheikh Mouhamad Dramé.
Jërëjëf Cheikh Mouhamad Dramé.
Jërëjëf Baye Ousmane.
Jërëjëf Baye Ousmane.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci xéewal yoo xam ne làmmiñ lott na ci tudd ko. Ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo ñu jottali xéewal yooyu, ndax moo ñu wax ne wallaahu mu'ti wa anal xaasim. Di ñaan ngërmandeem wàcc ci xalifaam bu barkeel bi, ki nga xam ne weer biñ nekk ak bi ci topp yëpp ay weeram lañ. Muy weer bi mu yéegee maqaama xatmiya bi ak weer bi mu yéegee maqaama katmiya bi. Bii xatmu wilaaya, beneen bi ñu nëbboo comme ni ko Cheikh Ibra Fall waxee, nga xam ne noonu la koy Ibnu Baba waxee. Maqaama la boo xam ne nëbb nañ ko ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di ñaan ngërmande Yàlla wàcc ci seen xalifa bu barkeel bi, ki nga xam ne seen lépp ci moom lañ ko këpp, muy futuhaati rahmati bi Ñas bàyyi gën ci doom. Bilaay ñun la ñëwal Sudan Sidi Barham. Waaye ñu ngi ñaan jëmm ji yàgg fi lool te wér, te it bu màggat. Yàlla na dese kattanam. Yàlla bu dégg-dégg dem, Yàlla bu gis-gis dem, Yàlla bu benn cër dem. Ndax moo tax nammuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ko nammee rek, xëy na ci xalam jëmmam ji la wala ci taar bi la. Moo tax nammuñ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, xëy na suñ koy namm rek ci jéem a xaatir naka la jëmm ji meloon ak taar ba. Moo tax nammuñ Mawlana Cheikh Ibrahim, xëy na suñ koy namm rek mooy naka la jëmm ji meloon ak ci taar ba. Moo tax ba nammuñ Cheikh Hassan Deme. Xëy na dinañu wax ne taar biñ Yàlla wala bi nga xam ne ulamaawu siira yëpp moom lañ taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak li ñu wax ci Cheikhu Tidiane, ak li ñu wax ci Mawlana Cheikh Ibrahim, te bàyyi moom ñu gis lu bëri ci ay nataalam. Loolu suñu xoolee ci sëriñ bi, wax dëgg ñu le taaru nañ, waaye ñun suñu xool xëy na suñu bëggeel dana tax ba taaru sëriñ bi rek la ñuy gis. Anglais yi dañuy wax ne beauty is in the eye of the beholder. Ñu ne taar mu ngi ci jëmmi kii xool. Te nag buñ fàtte ne kii xool dafa am li muy xoolee, dafa am liy augmenté xool bi, te loolu mooy xol bi, te mbëggeel mooy augmenté xool bi. Te ki bëgg du gis keneen ku dul kam bëgg. Moom la waxkat bi waxoon ne su fekkee na sax sa mbëggeel dëggu na, Kon danga ko topp wala di nga jeex ci moom, ndax innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Dañ xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés la rek ci bésu Yàlla yi. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bés la ci bésu Yàlla yi, Baye Niass radiyallahu anhu bés la ci bésu Yàlla yi. Ñoom la aaya bi doon wax ne wa tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna naas, ay bés la yoo xam ne ñu ngi koy tourné ci diggante nit ñi. Bàyyi ne ahlu dunya fi ayaami dunya wa ahlul axira fi ayaami axira. Bàyyi sax jàngal na la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jàngal la bés yi ma la wax noonu. Bàyyi wax ne raaytu rasulullahi haynan li rahmatin bihi yahtadi man dalla fi mahmayin xafrin dalaltu bihi yawman wa yawman wa salisan. Indi la ñetti bés yëpp. Wa ma huwa ila wa nabiyu bina yasri ila hadratin la abuhu bi sirriha bi sahwin wala hamdin li zaydin wala humrin. Gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di jëmmi ñeel yërmande. Ci yonent boobu si lay gindeekoo képp ku nga xam ne da nga réer ci àll bu tuunge. Wala boobu moom Seydi Ibrahima Congaan moom dina ko xam parce que bu nekk daara ga la, àll bu tuunge, àll boo xam ne tànk miinut ko. Xam nga yoon àll su ko tànk miine rek di nga dem ba ñax mi doon sax ni muy saxee du ko sax, nga xam ne fii yoon la. Àll boo xam ne am na ay tableau lay won ne yaa ngi tollu Kaolack ak yaa ngi tollu Caajaay ak yooyu, waaye àll bi amul dara ci loolu. Boo si réeree doo xam fan ngay génne ko. Mu ne ku réer ci àll boobu nag ci yonent bi rek ngay génne ko. Mu ne waaye nag jeex naa ci moom, parce que dalal bi bu ko firee réer naa ci moom, waaye jeex naa ci moom yawman wa yawman wa saalisan. Xanaa aarif bi sax biñ koy doxal dañ ko wax ne almazahiru salaasa wal mutazahir waahid, loolu ñëpp xam nañ ko. Masharu ismu, masharu sifa ak masharu zaat, waaye yëpp am nañ mutazahir. Seyd Ibrahim dafa wax ne duñ wooteel sëriñ bi maqaama. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Waaye nag am nañ droit seede li ñu Yàlla xamal ci moom. Te doonte sax wax nañu ne wa maa utiitu min al ilmi ila qalilan, joxuñ leen ci xam-xam lu may lu néew, waaye lu néew loolu dinañ ko wax ci buntu sant Yàlla, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Li ñuy wax mooy li nga xam ne sànq xaatir baa ngi ciy rot rek, ma dégg kàddu bi ci suñu gannaaw. Baye Ousmane ñu ngi wax ne rabbana walakal hamdu rek la ñu wax, rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu. Yasaloo man fi samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'ni. Dégguma ci dara lu mooy jëmm ji ki nga xam ne ñooñ asamaan seen ndimbal ñu ngi ko yaakaare ci moom, ñooñ suuf seen ndimbal ñu ngi ko yaakaaree ci moom. Te arif billahi dañuy wax ne ñooñ asamaan, demal ci saraa bi, mooy irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa yi. Da ngay gis ne ñooñ asamaan dañ koy firee awliyaa yi, ñooñ asamaan dañ koy firee axtaab yi, ñooñ asamaan dañ koy firee saalihina yi, ñooñ asamaan dañ koy firee anbiyaa yi, dañ koy firee mursalina yi. Duñ ko firee Yàlla nag, te Yàlla du asamaan. Ñooñ suuf nag mooy hamma bi, mooy ñi nga xam ne dañu yitte woon ndimbal. Kon ci gàttal nañ wax ne jëmm la joo xam ne haami ak xaas yi yëpp ñu ngi sàkku ci moom ndimbal. Gis naa ci moom kër goo xam ne waxuma jëmm ji, waaye Baye Ousmane këram gi sax dafay tasarufaat. Léeg-léeg nga ñëw fekk na kër gi këru njaboot la, léeg-léeg nga ñëw ay jamono fekk na kër gi hôpital la, léeg-léeg kër gi day soppeeku. Yéen a ma gën a xam li may wax. Kër gi waxtu bu nekk ak lim doon. Kër gi du benn mbir de, waxtu bu nekk rek ak kër gi maqaam la wax. Kon nag su fekkee ne jëmm jaa mel noonu, kër gaa mel noonu, akantuma laa jëmm ji nga xam ne moo tax. Mu ngi mel ni li waa ji waxoon bi ñuy saalit majnunu Layla, amuru alal diyaari diyaari Layla uqabbilu sal jidaara wa sal jidaara wa maa hubbi diyaari saqaf na qalbi walakin hubbu man sakana diyaara saqaf na qalbi. Maa ngi romb ci kër yi, kër ñoom Layla, maa ngi foon miir bi di ko raay, waaye ana lan mooy kër gi wala miir ba ma koy foon di ko raay?
Waaye wa maa hubbi diyaari saqaf na qalbi de, nekkul bëgg kër gi moo bërxal suma xol bi, walakin hubbu man sakana diyaara saqaf na qalbi. Bëgg bi ma bëgg ku dëkk ci kër gi moo bërxal suma xol bi. Sufiyanke yi dañ am kalaam. Gis nga, zahir daf lay tegtal baatin. Gis nga tey suñu taxawoon fii rek wax, même buñ làkkee benn làkk, su Gambia bi làkkee da nga xam ne kii Gambia la, bu Sénégal bi waxee da nga xam ne kii Sénégalais la, bu Guinée bi waxee da ngay xam ne kii Guinée la. Kazalika ci Yàlla bi noonu la am. Suñ kàddoo rek da ngay xam ne kàddu gii fii la jóge. Seyd Ibrahima Congaan moo njëkk a kàddu, Baye Daouda Diallo mu al muqaddamul baraka wax, Seyd Ibrahima Fall muqaddam bu barkeel bi wax. Waaye da ngay xam ne benn nationalité lañ taxawee ñoom ñoom ñëpp. Ku wax rek da ngay gis ne xadaraay mbëggeel rek la wax, mbëggeel rek, wax ji yëpp mbëggeel rek la sax. Te nag mooy jëriñ taalibe bi. Baay radiyallahu anhu dafa wax ne laa yanaalu ma indana la bi sidqi wal mahabba. Kenn du am li nekk ci ñun loolu ci mbëggeel ak ci dëggu. Rabiatul Adawi wala Rabiatul Bashari al Basri moom dafay wax ne jëmm ki ma bëgg du ma mus a tàqale kook moom. Te bàyyi sax bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax: wajadtu habibi ba'da mawti bi hubbihi. Man bi ma su ma soppe bi ma gannaaw bi ma dee fekk naa ko muy soppeem bi. Lu tax? Huwa moom alxaasixu waaye almahbubu mooy ki bëgg de, waaye mooy ki mu bëgg li farti qurbihi ngir jéggi dayow jege gi mu jege Yàlla. Alquran di ko misaal ne ko summa danaa fatadalaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Lim ci teg nag ay mbiru baatin la, fa awha ila abdi ma awha. Lim ko wax kenn xamul ko. Ku ci nekk ñu bàyyi waaye Baye Ousmane jaar na ak yow foofu. Ku ci nekk déy na loo xam lim la déy yow rek la ko déy.
Dëgg la.
Kon sëriñ bi, rabbana walakal hamdu. Dañ lay njukkal ba dee, dañ lay sant ba dee. Suñu dund bi yëpp yaa ko moom, jox nañ la ko àddiya. Bëgguñ ci dara, soxlawuñ ci dara, waaye xam nañ ne dund bu vide lay doon, dund bu àndul ak mbëggeel ak Baye Ousmane. Dund bu vide lay doon, dund bu vide lay doon. Njëriñ li yëpp ñu ngi ko amee ci bëgg la. Seydou Ibrahima Fall, maa ngi lay ndokkeel, di ndokkeel mboolem ñi nga àndal, ñu leen di taggee Baye Fallu Baye Ousmane yi. Te xam nga nag sëriñ bi yàgg nañoo wax ne su ngeen bëggee xam ci man tuuti, dem leen jàng suratu Naml wala jàng leen Naml. Maa jàng sax, jàng leen Naml la, du jàng leen suratu Naml, jàng leen Naml. Naml muy Naml bi ci boppam nañ ko xool ak a niroog Baye Fall. Naml ak a niroog Baye Fall. Xoolal ndigg li, xoolal bopp bi, maanaam mooy xorondom. Xoolal ndigg li nu mel, xoolal bopp bi. Amuñ noppaleku, liggéey subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ndaxte Yàlla lu ñu wax: afa hasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Ndax da ngeen yaakaar ne dama leen fi sàkk ngir ngeen di caaxaan, wala da ngeen jortu ne du ngeen dellusiwaat ci man Yàlla? Te Yàlla ku tat xisaab la, xisaabam rek doy na mbugal, waxuma la ak mbugalam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bi Yàlla waxee wa maa xalaqtul jinni wal insa illa liya'buduni, Abdullah ibnu Abbas mi nga xam ne bàyyi nee na mooy tarjumaani alquran daf ne yaa nii bi ya'buduni ya'rifuni. Liñ jublu ci jaamu bi rek mooy ñu xam ko, mooy ñu xam ko. Kon Seydi Ibrahima Fall, jërëjëf. Waaye sëriñ bi, rabbana walakal hamdu. Ñëw nañ, wàccee nañ suñu gëlëm yi, goor nañ ci sa buntu, daw nañ ñëw ngir muccal suñu bopp, ngir muccal suñu bakkan yi. Dañ nekk ci jamono bu dangereux, dañ nekk ci jamono bu doy waar, dañ nekk ci jamono bu garaaw. Sëriñ bi, yaa ñu wax ne nit dina yàqoo ci lislaam, tarixa feelu ko defar ko. Yaa ñu wax ne nit dina yàqoo ci tarixa, bàyyi feelu ko ak faydu bi defar ko. Waaye ku yàqoo ci bàyyi, butéel bu toj for rek sànni, kenn mënu ci dara. Butéel bu toj for rek sànni. Ko Seydi Ibrahima Fall, jërëjëf, yaa ñu may lii. Man nag maa ngi sant Yàlla. Xaw ma xëy na mbëggeel bi ma am ci sëriñ bi moo may dimbale may tombé ziyaara yi. Fekke naa bu Cees, fekke naa bi, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla naa fekkee beneen.
Maa ngi wax sànq rek ne man de ziyaare yi ni ko gars yi di waxee, maa ngi ciy dal de, maa ngi ciy dal bu baax. Te ziyaara ziyaara rek lay firi. Ñu ngi ci jamono joo xam ne lii maay bu Juuf waxoon ci taarix boobu mu doon woy, Mudar, Amar, Rabbi ak Iyas bi ñuy miraasi seen baay Barama Ñasan seen biir Sidi Barhama. Dem nañ ba ci benn àll dajeek benn waaye mu de suma gëlëm laay wut. Bàyyil xel nag, ñoom ñeent lañ dajeek benn waaye muy seet gëlëm, te gëlëm gi ñeent mandargaa ci nekk. Cheikh Ibrahima Fall wax na sànq ne faskuruni yaa ulil albaab, mu ne dégg leen ma yéen borom xel yi. Cheikh Seydi Ibrahima Congaan ne ko dégg nañ la. Dañ nekk si jamono joo xam ne ñu bari seen gëlëm yi rëcc nañ leen, te ñu ngi ñaan Yàlla dajeek Mudar, Rabbi, Ahmar ak Ilias ngir ñu xettali ko mu gis gëlëmam gi. Lan mooy màndargaay gëlëm gi? Te ñoom ñoo ko doon wax màndarga yi. Loolu kësfu lay jàngale. Dëgg-dëgg xam-xamu firaasa la, waaye dafa jege kësfu. Gëlëm goo xam ne gisoo ko, waaye dina la sama gëlëm laay wut rek, ngay xool ci jeexit yi di ko wax gëlëm gi. Loolu ku Yàlla uñulut xamoo mënoo ko am, te xam nañ ne sëriñ bi ku Yàlla uñul la. Baye Daouda Diallo wax na ne lum ñu wax teg nañ ci suñu bët, lum ñu wax sax te gisaguñ ko, garanti leen ne deewaguñ. Léegi dafa am bés bàyyi di jël kilifa yi ma àndaloon ne di leen bind pour yóbbu leen ñu aji Màkka. Bu ñuy bind, binduñ turu ma kii Maam Malle Thiam. Maam Malle ñëw ci bàyyi di kaas ne lan moo tax su ma juumul Alaaji Abdoulaye Niass Papa As moo doon bind tur yi. Maa Maam Malle mu ne moom li mu bëgg a xam mooy lu tax ñuy bind tur yi, ñi àndoon ak Baye binduñ ko. Xanaa moom lim liggéeyal Baye, li muy xidmaal Baye, Baye gërëmu ko. Baye ne ko Seydi Malle, li tax binduñ sa tur benn mi lenn rek la, yow déwén nga aji te man maay bind sa tur. Moom mu génn kontaan, mu ne aj gi neexut ko, waaye déwén nga aji mooy garanti na ne fii ba déwén du ma dee. Mu ne moom aj gi sax neexut ko, waaye déwén ngay aji bi bàyyi wax rek xam na ne fii ak déwén du dee, dara du ko jot. Parce que pour nga aji dafa am suróot yoo xam ne fu mu jaar mu dajee ci yow, te xam na ne loolu yëpp dara du ko ci gaar. Am na it beneen kilifa ñu nekk Medina, xanaa Baye Lamine Diop lañ koy wax. Am na jamono mu feebar feebar bu métti ba njaboot gi ñàkk ci moom yaakaar, dem ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Bàyyi ne kii deewagul de, dina dund te dana aji màkk. Mu ne moom nag fekk ajeegul màkk rek am na garantie ne deewagul. Mu ne nekk na fi, nekk na fi, nekk na fi, nekk na ba yaakaar naa ci xilaafa Papa Daam la, xaw ma xilaafa Papa Cheikh, parce que taarixu nettali la, su ma si juumee ngeen jéggal ma ko. Bi sëriñ bi yónnee ci moom ne dem leen ngay wax Maalaamin mu waajal dafay aji ren, mu ne hee jege si na de, parce que Baye waxoon na ko ne doo dee mukk te ajoo màkk, waaye gannaaw waajal nañ ko rek nag xam na ne fu mu ne nii affaire bi jege si na. Mu ne hee jege si na, garantie bu wëlli Yàlla mu ngi noonu. Gaa yi daje nañu ak ñoom. Mandarga bi ñu ko njëkk a wax mooy gëlëm goo xam ne gëlëm ak benn bët la. Ñu bari jamono ji seen gëlëm yi gëlëm ak benn bët la, benn gis-gis rek la ñu am. Sëgg nañ ci charia ba fàtte ne xaqiqa dafa am. Loolu sax garaawut. Li gën a doy waar mooy ñun ñi ñëw ba nekk ci faydu bi, naan ba dégg borom faydu bi li ñu wax inna kaamila man qad jamaa bayna maqaamayni, ki mot mooy ki boole ñaari maqaama yi, ñuy wëlbatekuwaat di jaayante affaire ci xam-xamu téere, te loolu taxul ñu topp Cheikh Ibrahim. Su doon téere rek la, Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu du topp Baay. Kon gëlëm ak benn bët mooy koo xam ne benn gis rek, benn gis-gis rek la am. Kii ne ko gëlëm gu rëcc boromam, kooku moom bari nañ fi mu ne nii. Taalibe yi rëcc seen sëriñ ci kenn xamul nu mu toll. Taalibe yi rëcc seen sëriñ ci, gëlëm yu bëree rëcc. Dañ leen di yar, yar bi àggut, ñu ne fële dem. Bugg daraja, bugg ñu xam leen. Doo toog ci benn xadara parce que yow da nga ne sufiyanke nga bëgg a doon te bëgguloo ñu teg la ci aadaabu tasawuf. Boo àndee ak Baye Daouda Diallo tey, suba gannaaw suba mu teg la ay mbir, nattu la ci yoonu sufiyanke nga daw. Gannaaw suba yaa ngi ci Cheikh Ibra Fall, mu nattu la nga daw. Gannaawaati suba yaa ngi ci Baye Dia, doo toog fenn. Gëlëm gu rëcc borom moom mu ngi noonu, mooy taalibe boo xam ne dañ koy yar, yar bi parewul, mu féttarlu.
Li gën a bon nag mooy muy dem nag di woote na ab càngale, woote sëriñ. Am na ñoo xam ne ñu ngi wax ne sëriñ lañ te seen maqaam ak taalibe moo tax sax, parce que dañoo rëcc seen borom. Kële na ko gëlëm gëlëm boo xam ne dafay soox benn tànk bi. Ñu bari seen dëggu yi ci xam-xam rëcc na leen, seen xaqaayiqi am nañ problème. Xam nga fan lañ amee problème? Ci ñeenteelu tànk bi. Ilaahiya bi mën nañ ko régler, nubuwa mën nañ ko régler, wilaaya mën nañ ko régler, waaye bu ñëwee ci xilaafa waroon a xam ne fa la lépp jeexee, dañ am problème. Ñu ngi wutal bàyyi xalifa, seen tànk yu damm na bu yàgg. Moo tax bu ñuy dox rek dañuy sapp ñetti tànk rek la ñuy sapp. Waaye ki ñu wax ne moom lañ gëm sax, weddi nañ ko bu yàgg ci seeni wax ak seeni jëf. Te weddi ci jëf moo gën a garaaw weddi ci wax.
Dëgg la.
Kële na ko gëlëm goo xam ne geen gi dafa dog, neefere bi yëpp ci ronam la koy jur. Daaw yaa ngi noonu, woote gi yëpp, wax ju bëri ji yëpp pour kaay topp suma sëriñ rek la. Sa sëriñ bi, maqaama bi nga koy wooteel, su fekkee ne dëgg la, xéeféer bi sax moom sëriñ bi mënul koo teree jot càkkute fam ci moom, parce que du ci coobareek sëriñ bi, du ci coobareek ki ñu dénk maqaama bi, ci coobareek ki ko dénk maqaama bi la. Xam nga sax léeg-léeg gars yi wax waxu Cheikh Dia wa baada fanaayi fi laa kun kayfa maa tashaa, da nga fa nekkatul sax bay am lu la soob yow, parce que wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu rabbul alamin. Sëriñ bi daf koy waxtu bu nekk, ñun ñëpp ne fa man saa minkum falyastaqim wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu rabbul alamin. Sëriñ bi mu ngi ñuy léebu waxtu bu nekk. Sëriñ bi musaakaraam yëpp alquran la, hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ci loolu lay waxtaan ak yow, même si olofal sax si loolu lay baagante ak yow. Kon ñu bari seen gëlëm yi am nañu problème, te nag duñ am solution parce que fi ñu ko yaakaaree du foofu. Fan la gaa yi mujjee ak moom? Doxal sa gëlëm googu réer la, ñun gisuñu sa gëlëm. Soo toppee wax ji nag di nga dem sa ba yeneen toj-toj ji ñu def ca kër buur ba, foofu nag duñ fa àgg. Waaye sëriñ bi, suñ gëlëm yi réer nañ, ñenn si ñun gërëm ak benn bët lañ, ñenn si ñun suñ benn tànk bi am na problème, wala suñ ñeenti tànk yi am nañ problème, ñenn ñi seen geen yi dog nañ, ñenn ñi rëcc nañ seeni borom. Waaye nag ci yow lañ ko yaakaaree. Ibra Fall wax na ne ñëw nañ ak mbëggeel, ñëw nañ ak yaakaar, ñëw nañ ak mbir yu bari, waaye maa ngi am yaakaar bu rafet, njort bu rafet ci Yàlla ne yaakaar yi du tas. Suuf yanka bi wax na ne, te Baye Ousmane waxtu bu nekk loolu la ñuy ñaax: bëggante leen, jàppante leen, fonkante leen, dee leen dimbalante ngir Yàlla rek tax. Benn suuf yi dafa wax ne àjjana ak safara jarul ñu koy séentu di ko def xaybu, du wut lu fàddu, àjjana ak safara fii la. Mu ne suñ bëggantee, soppante, dimbalante ci lu amul condition, ci lu amul enquête, dimbalee rek, mu ne su boobaa rek dañuy dund àjjana. Te bàyyi loolu la bu mu lay sàkkuloo sëriñ maliku nafsaka falaa tudabbiri, bu fa nekk di settantal, wa kun kama yitin dawaa man toog. Mu ne waaye nag suñ fi nekkee di bañante, di xiiroo, di ŋaayoo rek, ñu ngi dund safara. Suuf bi dafay dox ci pegg River Ganges, benn géej la bu nekk côté Bangladesh. Géej bu sacré la buñ gëm ne géej bi dafa am mayug Yàlla. Ñi jaasir dañ fay dem di naan, di sangu. Xam nga ñoom dañuy crémer, maanaam seen néew yi sax dañ koy lakk def ko dóom, dañ ko fay sànni, di fa def seeni sacrifice ngir seen soxla yi di faju. Te bàyyi wax na ne même sa pas-pas su dëgëroon si xeer sax mu jëriñ la. Waxuma laa géej bi nga xam ne Yàlla moo ko sàkkal boppam, te Yàlla moo ñu wax ne sa nuurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Loolu yëpp ay kawteefu Yàlla rek la. Mu fekk ñaari nit yuy xuloo, ku ci nekk si ñoom bu waxee da ngay yaakaar ne dañ ko takkal microphone, yuuxu bi am doole, taalibe yaa ngi ko topp. Mu ne waa ñii lu tax ñuy yuuxu? Ñu ne ko dañuy xuloo. Lu tax? Waaw, léegi suñuy xuloo, kii ki muy waxal mu ngi nii, seen diggante motul meetar, lu waral yuuxu bi? Gaa yi ne parce que dañuy xuloo. Mu ne waa xam naa dañuy xuloo, waaye yuuxu bi lan moo ko waral? Gaa yi ne ah sëriñ bi ñun de xamuñu, xanaa nga wax ñu. Mu ne gis nga ay nit suñ bañantee, mu ne si saa si seen xol yi dañuy soriwante, te xol mooy augmenté gis-gis, mooy augmenté dégg-dégg. Kooku si saa si rek daf la sori si gis-gis, daf la sori si dégg-dégg. Pour ngeen couvrir distance boobu fokk ngeen yuuxu. Moo tax ñaar ñuy xuloo yuuxu rek, soo yuuxu du la dégg. Mu ne waaye xool leen ay nit nag suñ bëggantee, parce que xol yee sore. Ay nit buñ bëggantee xol yi dañuy jege.
Wala suñ jegee, mu ne dañuy waxante wax bu nooy, wax bu dal. Mu ne sax di nga gis ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante ay wax yu neex, comme Sénégal ñoom ñëpp, ñun sax Gambie dañuy wax ne maa ngi ñaan Yàlla am jabaru Sénégal, dañ leen di tàggee jonge. Xaw ma nag noonu la demee wala demeewul nag, dégg rek laa ci am. Dégg naa ko nag sëriñ bi, waaye xaw ma nag am na wala am, dégg laa ci am. Parce que ay papa séeréer moom plus que tout ak yooyu yëpp Sénégal moo koy déggee. Dañ leen di taggee jonge. Mooy da ngay gis ñaar ñu bëggante ñoom rek ñu nekk seen biir néeg, waaye ñuy waxante wax bu nooy. Mu ne mbëggeel bi su yokkoo dañuy dem ba toll foo xam ne dañuy nekk ñoom ñaar seen biir néeg tëju di yootalante. Imagine ñaari nit yu nekk ci biir néeg di yoo mel ni ñuy yootalante, wax bu ndànk ngay wax. Mu ne su mbëggeel bi gënee dëggu sax dañuy dem ba dootuñu waxati, dañuy xoolante rek muuñ, dañuy xoolante rek muuñ. Moo tax léeg-léeg nga xool sëriñ bi, sëriñ bi xool la rek, muuñam gi jar na lu ne. Foofu kàddu amu fa cër. Foofu làmmiñ su buggee wax rek dafay def accident, problème mooy am. Kon mbëggeel gaa ngi noonu, loolu yëpp mbëggeel la. Nañ bëggante ngir Yàlla tax, nañ soppante ngir Yàlla tax. Wa maa indallaahi baaqin, Yàlla lu mu amee du jeex. Nañ nangulante, mais yëpp ci sëriñ bi la jóge. Te nag kun kenn ci ñun du jot mayam lu dugut ne sëriñ bi natt na la lim la fu mu la war a nattoo yëpp nag. Ku kamaala ngi nii comme nañ ko waxee, ku mota ngi nii, ku xéeme ngi nii. Jëmm la joo xam ne xelante woon àdduna bi xam ko, ñun ñi ko xam ne duñ doyal ci moom. Naka ngay doyal ci jëmm joo xam ne bu waxee fàttali la Yàlla, bu jëfee fàttali la Yàlla? Naka ngay doyale ci jëmm joo xam ne boo laamisoog moom da nga koy bugg a sax. Léeg-léeg ma nekk si jotaay, damay bugg wax ne sëriñ bi su ma ko mënoon a naan wan na ko benn yoon rek, gars yi duñ ko gisati, dama koy def. Léeg-léeg da ngay nekk si jotaay, affaire yi neex, damay bugg a daw rek comme enu sëriñ bi rek dama ak moom, waaye xam naa ne protocole bi duñ ma ci bàyyi. Naka ngay mën a bëgg a tàqale ko jëmm joo xam ne soo laami soog moom mu fàttali la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay jëfam daf lay fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Naka ngay bëgg a tàqale ko jëmm joo xam ne soo ko palpee Cheikhu Tidiane kese nga fay fekk? Naka ngay bëgg a tàqale ko jëmm joo xam ne mbootu Cheikh Ibrahim la, mbootu Cheikh Hassan Deme la? Kooku doo bëgg a tàqale ko moom. Kon bàyyi baagante jëmm yi moo fi bëri rek, waaye xol yeeg ruux yi daa iman ñu ngi sujjóot sa ron. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi beneen yoon. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér, bu àndul ak màgget. Yàlla jotal sa mboolem càkkuteef yi ci barke Cheikhu Tidiane, ci barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Yàlla barkeel njabootu zahir gi, barkeel njabootu baatin gi. Ba Yàlla boo gis lu la naqari ci njaboot gi. Parce que yaa ngi wax ne wolof dafay wax ne yàpp sëll lu mu duuf duuf ra tax, waaye Yàlla boo gis lu la naqari ci njaboot gi. Loolu nag firiwul na ñun amuñ ay jëf yu suufee, waaye li ma ciy ñaan mooy waxtu bu nekk Yàlla nag ñuy xoole sa bëtu yërmande bi. Ba Yàlla nag ñu sax dañuy xoolee sa bëtu ndeyjoor bi. Yàlla nga sax di jëflante ak ñun ci sa ndeyjoor bi. Yàlla nag ñu joxee suñu téere yi suñu loxo ndeyjoor. Yàlla ñu bokk ci asxaabul yamin, Yàlla ñu bokk ci asxaabul masamati. Maa ngi ñaanal Baye Rafal, xewal gi yaa ñu ko may. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral sa cër, yal na Yàlla joxal sa mboolem càkkutéef yow ak mboolem ñi nga àndal. Di ko ñaanal mboolem mbokki taalibe yi. Ñu ngi jéggalu beneen yoon ci guddal bi, ci toogaay bu yàgg bi ñu yóbbee sëriñ bi. Li ci rafet ci moom la, ci himmati Baay Usmaan la. Lu ci ñaaw ci ndaw su ëppal siira, ndaw soo xam ne mu ngi noonu daal, lu Yàlla xam doy na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.